Asalaamaaleykum gars yi, maa leen nuyu di leen ziar. Histoire bi nag dama ne woon du ma ci wax, muy coowul Guy Marius Sagna ak Ismaïla Diallo, mais dama gis patriote yi kenn ku ne di ci wax. Loolu moo jeex sama xol quoi. Man en fait man dama xaw a rus. Xam la moo tax ma rus? Yëf yi lépp président Ousmane Sonko la, lépp nag président Ousmane Sonko la. Ba lépp sotti mu am ñuy xëccoo. Xëccoo laa gis, xëccoo laa gis, muy Guy Marius Sagna, muy Ismaïla Diallo. Damay tàmbalee ci Ismaïla Diallo. Ismaïla Diallo, yow ku ñu war a may jàmm nga yow. Xam nga ma tax nga war ñoo may jàmm? Yow kese nekkoo député Pastef Assemblée nationale, te yow saa boo waxee wax toj penc, saa boo waxee nit ñi jëppi la. Ci wàllum oto yi bi ñu fi njëkkee wax, bi nga ci waxee ñëpp la jëppi. Tey jii li ngay corriger Guy Marius Sagna, boo koy corriger nga corriger ko ci li mu wax, mais di dem ak moom naan ko ay intérêt personnel ak ay nangam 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 nangam. Yow kenn xamula woon yow Ismaïla Diallo. Su ma neexee ma accusé la ne la attaque yi ngay def nii temps yi, sa sortie yu bon yi ngay def, dangaa bëgg ñi la xamul woon xam la, moo tax nga di ko def. Yow ku nu war a may jàmm nga yow Ismaïla Diallo, war nga noo may jàmm. Beneen mooy honorable Guy Marius Sagna, damay dégg ngay def say sortie ci Facebook, loo xam ne war nga koo mën a def fa nga ne ci assemblée ba nga nekk ca bureau ya. Yaakaar naa foofu sa question yooyu ngay posé foofu la gën a safe ci nga ñëw ba ci Facebook bi nga di ko fi exposé. Lan nga ci nar? Lan moo nekk derrière pour wan askan wi ne man maa nga ca la ma nekkoon wala lan? Dangaa ne ci groupe parlementaire. Gis nga ko waxu dëgg wax fen. Guy Marius Sagna dafa nekk assemblée, nekk ci groupe parlementaire. Lu ñuy programmer daf cee war a ànd ak groupe parlementaire, mais warut a nekk ci groupe parlementaire ba pare di agir seul. Ku waxul dëgg wax fen. Guy Marius Sagna, dégg naa mise en accusation bi mu def ci président Macky Sall, waxtaanu ceeg benn député, waxtaanu ceeg groupe parlementaire, waxtaanu ceeg kenn. Dafa xëy rek exposé ko ci internet bi comme ça. C'est pas normal. Wax leen dëgg. Groupe parlementaire lan lay jariñ? Tey jii nii question yi muy question écrite yi muy def nii mën na koo def, mais nga jox ko ñam war ñu tontu la. Mais li nga ciy def nii di mettre en mal les personnes ak population bi la. Temps yi nag yéen a ngi ci kii yoo xam ne surtout patriotes yi, kenn ku ne jël nga camp. Ñii far nañoo Guy Marius Sagna, ñii far nañoo El Malick Ndiaye. Ñi mere woon El Malick Ndiaye ak ñi nga xam ne faraluñu woon El Malick Ndiaye, ñi ngi profité di sotti ci affaire bi, di dal ci kaw assemblée bi ak El Malick ak député yi. Ñi faraloon ñi nga xam ne Guy Marius Sagna neexu leen woon wala bëgg nañ El Malick Ndiaye, ñi ngi dal ci kaw Guy Marius Sagna. Lu fi jar li? Yéen ñëpp ngeen ne patriote ngeen, wala da ngeen a bëgg def benn mandat comme ni leen ko waa APR di waxe? Yéen a nga ca yoonu def benn mandat nag, yoonu def benn mandat yéen a nga ca. Kenn ku ne taal sa téléphone, ñii nekk ca Facebook ba, ku nekk di bind, ngeen yaakaar ne yéen a toj mboy gi. Dafa mel ne en fait dafa mel ni da ngeen a soxoree président Ousmane Sonko réussite, dafa mel ne da ngeen koo soxoree.
Gaay yi, bu leen topp gaay yi soxor yi. Gaay yi dañoo soxor, dañoo iñaan, dañoo yabaate, dañoo fuuy te xamuñ seen bopp. Les députés, c'est pas des misérables. Les députés ont le droit à la sécurité, au confort. Ils doivent être bien traités, bien logés, bien nourris, bien véhiculés. En revanche, eux aussi, ils doivent travailler correctement, respecter leur travail de parlementaire, servir le peuple sénégalais, travailler pour le peuple sénégalais, être des patriotes, défendre le peuple sénégalais au parlement. Loolu mooy dégg. Cheikh Oumar Diagne mi nga xam ne tey Cheikh Oumar Diagne mu ngi toog fu ne di ngañi député yi, laaj leen ko ndax bu mu nekkee palais di liggéey c'était gratuit. Laaj leen ko loolu. Moom lu muy wax ni yëpp, jàpp naa ni moom warul fayee ko palais. Lu mu doon liggéey palais yëpp, jàpp naa ni gratuit la woon, dawul fayee ko. Laaj leen ko ndax moom dawul fayee ko palais, wala moom wàññi woon na salaire am, wala moom il avait renoncé à sa voiture de fonction. Laaj leen ko loolu. Cheikh Oumar Diagne, laaj leen ko ndax moom bu mu nekkee palais di liggéey ndax c'était gratuit, wala ndax wàññi woon na salaire am, wala moom amuloon voiture de fonction, wala ndax moom daawul jël carburant. Ngay bu ñu naxante, député yi, c'est des élus du peuple. C'est le peuple sénégalais qui les a choisis, qui les a envoyés au parlement. Donc ils ont le droit d'être bien traités. En revanche, eux aussi, ils doivent travailler correctement, respecter le travail et leur mandat de député. Loolu mooy dégg quoi. Nañ bàyyi soxor, nañ bàyyi iñaan bi. Un député, c'est pas n'importe qui. Député du walaakaana, il représente un peuple. Et puis député ñu si gën a bëri amuñu ay moyens. Ñu si gën a bëri si ñoom, c'est des gens qui sont venus de nulle part pour être des députés. Amuñu ay moyens, seen famille voilà muy si ginnaaw, yoruñu dara.
Man xam naa suñu bëri ñoo xam ne ñii ay enseignants la ñoon, ñii amuñu ay moyens. Donc c'est pas comme les parlements passés y a où il y avait des milliardaires à l'Assemblée nationale. Ñii duñu ay milliardaires, amuñu ay milliards, amuñu ay millions. Ñi si gën a bëri, ils n'ont que leur poste de député. Nañ bàyyi soxor bi. C'est Oumar Diagne lu muy wax nii yëpp teg ko fenn. Laaj leen ko ndax moom quand il travaille c'était gratuit moom, ndax daawul fayeeku, ndax moom lu muy wax nii yëpp normalement moom warul fayeeku, dafa war a liggéey gratuitement pour le Sénégal, gratuitement, kenn waru koo fay. Ndax nee na moom day wax waaye di jéem a, c'est des populistes, c'est des ingrats. Nañu bàyyi yooyu waay.
Su may xool ba mu yàgg, dafa mel ne dama naan affaire bi soxor lay bëgg a ndur. Président Ousmane Sonko mi ngi remuer ciel et terre, mi ngi def lu mu mën pour Sénégal. Kenn dégg ko ci benn détail, mi ngi bëgg rek Sénégal avancé. Mais yéen ngeen ne ci parti boo xam ne si defagu leen sax un an. Man bi ma gisee Ablaye Sow mu dem ci benn émission di ñu reetaan quoi, billaahi damaa rus. Bokk na ci li ma tax a def vidéo bi, damaa rus quoi. Waa APR toog di ñu ree ndax lan? Ñu naan waa Pastef ña ngay feeñal, ña ngay wuññeente ay sutura, ña ngay waneente, ña ngay wane le vrai visage de Pastef, ña ngay séddoo xaalis ba ña ngay nangam. Te bu dee Guy Marius Sagna mooy affaire billet Makka yi ñuy wax, billet Makka yi gars yi nee nañu amul, suukaru koor yi gars yi nee nañu amul, billet Makka yi non, suukaru koor yi la ñu wax ne amul. Suukaru koor yi nee nañ waa Arabie Saoudite ñoo may assemblée ay tàndarma lañ joxe, joxewuñ xaalis. Ni mu ko waxee, ku ko dégg da ngay jàpp ne xaalis lañ doon séddale gars yi. C'est pas vrai. Lan la ci jublu? Lan moo nekk derrière loolu? Ngeen war a lijjanti, mais pas ay parparloo. Te parparloo bi am na ci doole trop nag. Li ngeen di yàq nag moo ëpp li ngeen di defar fi mu toll nii. Kenn ku ne yaakaar na yaa toj mboy gi. Du ngeen tus, du ngeen dara. Képp ku yéen ñi nga xam ne si yéen a fa nekk ñëpp, képp ku ci président Ousmane Sonko campagne lu woon wala bokkoo woon Pastef, waxuma la nekk député de, mais doo nekk sax suppléant laa la wax nii. Dara doo ko doon, lépp moom la. Du ngeen ci dara. Ba pare ngeen jug xaabar xaabar nekk suñu kanam, bëgg ñoo fat, bëgg ñoo rey, te kenn ñemewu cee dem ak sa bopp. Soxor ngeen def, da ngeen a soxor.
Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde. Maanaam li wolof naa lu la jige doo ko xam, moo nu dal ci président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko da ngeen di xool bu génnee gëdd bi ñu koy jox, malgré tout Sénégal la yóbbu fa mu dem, mais en tant que homme, personne, personnalité, da ngeen di xool gëdd bi muy am quoi. Te man li ma gën a neex ci moom, il est très constant, parce que li nga xamante ni moom la doon xeex démb ak bërki démb ba nëgg ni moom lay xeex. Wàllu panafricanisme moom la gëm, parce que biñ faloo daa wër Afrique. Booba France bëgg na mu dem fa, États-Unis bëgg na mu dem fa, Chine bëgg na mu dem fa, mais dafa resté ci ay valeur am ak la mu doon xeex ba mu nekkee opposant. Wër Afrique, dëkk yu bari mu dem ci Afrique. Bi mu demee ci dëkk yu bari Afrique ba pare nag, bi mu génnee soog a dem Chine. Mais imagine leen tey Ousmane Sonko buñ gagné woon rek mu dem Chine, kon nga dégg ñu ni waaw, li muy woote gëmu ko, li muy wax du dëgg ci moom, parce que moo ngi nii nee na souveraineté la gëm, panafricanisme la, moo ngi nii gagné dem Chine, wërul Afrique, te kon dañuy am dëgg ci kawam. Mais dafa wër Afrique, xool jafe-jafe Afrique yi, Afrique doyloo ko nag, porté ko, mu porté voix Afrique, dem Chine ci forum ba, taxaw fa taxawaay bu am solo. Kon lam doon xeex démb ak bërki démb muy souverainisme ak panafricanisme, ba nëgë ni loolu la gëm te moom lay def. Nit nag bu la jigee doo ko xam. Maanaam ñi nekk fii ñii sax xam nañ ko, ñoo la gën a xam Ousmane Sonko, mais dañ ko bañ, dañ ko bañ. Ousmane Sonko bu nee daa ñuul ñu ni daa weex, bu nee daa weex ñu ni daa ñuul, loolu am nañ ci sañ-sañ. Mais li mu def nii dem Chine, donte Afrique la fa demal, mais ànd naag ay homme d'affaires u sénégalais. Waaw, léegi bi ñu demee ña ngay négocier ay contrat, mais loolu wax dëgg Yàlla avancement la. Kulunaa yi nag dem na Chine, xam naa amatu leen lu ngeen wax, mais di ngeen ni du dem Europe, bu demee Europe ngeen du dem États-Unis. Te man loolu li ma ci gën a soof, da ngay dégg ay nit ñoo xam ni da nga leen a nawoon quoi, da nga leen a nawoon ci xam-xam, nga dégg ñu doon wax naan Ousmane Sonko bu génnee fii ñu jàpp ko ci mbirum Adji Sarr. Man am na ñu koy wax, comprendre naa leen quoi, xam naa ni xamuñu lu xew, xañ na ma riirandoo la rek. Mais léeg-léeg nga dégg nit koo xam ne danga fa nga ko tegoon, mais bu toogee ci télé ni Ousmane Sonko bu génnee ñu jàpp ko ci mbirum Adji Sarr, non, Ousmane Sonko wane na nit ñu bari fii, billaahi wane na nit ñu bari. Waaw, mais ñun xamuñu sax kin am quoi, xamuñu. Bala nga koo xam mu génn, da ngay xool tey cër bi ñu ko jox fii, cër bi ñu ko jox fii, malgré tout Sénégal la yóbbu, mais en tant que Ousmane Sonko personnellement da te tubaab yi ak chinois yi dañ ko respecté, jox ko gëddaam. Waaw.
Gaa yi, ziyaar naa leen. Gis ngeen, ñun Sonko rek la ñuy topp, moomu dong képp kese, Sonko rek la ñuy topp, topp ñu keneen ku dul Ousmane Sonko. Na leer.
Bu loolu weesoo, yéen mi nga xam ne tey ay jàmbaar ngeen, nekk ay DG, nekk ay ministre, nekk ay PCA, nekk si yeneen poste, ay jàmbaar ngeen, ay patriote ngeen. Waaye ñu ngi leen di ñaan lenn, mooy yokku leen ko te ngeen teg ko si jub, jubal ak jubanti, ngeen liggéey liggéey bi ni mu waree, ndax ñun wàccoo nañu ak yéen. Bi ngeen soxlaa nguur gi, def nañu lépp pour ngeen jot si nguur gi. Xeex nañu, sànni nañu xeer, génne nañu xaalis, wax nañu, bind nañu, kaas nañu, lépp lu ñu war a def, ñaan nañu, lépp lu ñu war a def, def nañu ko pour ngeen jot si nguur gi. Donc def leen li Sonko ak Diomaye wax, ngeen nekk si jub, jubal ak jubanti, ngeen boole ci liggéey sans cesse. Sénégalais yi wàccoo nañ ak yéen. Te ngeen xam benn affaire: Ousmane Sonko rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Yéen yépp kenn am ci base politique, te lu ñu leen laaj bëriwut. Liggéey leen, def leen liggéey bi ni mu waree, respecté leen liggéey bi, teg ko si yoon. Laaju leen leneen lu dul loolu. Lu si des, Sénégalais yi Sonko la ñu àndal, Sonko la ñuy votel, Sonko la ñu yaakaar, Sonko la ñu gëm, Sonko la ñuy topp, Sonko la ñuy bëgg. Yéen nag jàppal leen ko ci liggéey bi, liggéey bi mën a avancer, Sénégalais yi falaat leen. Ay jàmbaar ngeen nag, ay jàmbaar ngeen yéen yépp, muy ministre, muy DG, muy député, muy maire, képp ko xam ne bokk nga ci combat bi, nekkoon Pastef, nekkoon Diomaye président, ay jàmbaar ngeen, ay patriote ngeen, waaye yokku leen ko, yokku leen ko de. Ndax ñun lu ñu mën mooy votel leen, jox leen nguur gi. Yéen yor nguur gi, yéenay doxal. Fexe leen ba doxal, Sénégalais yi kontaan, Sénégalais gis seen ci liggéey bi, gàcce bañ a am, bay leen gàcce bi. Sonko nee na leen tegoo leen ko ci yoon. Keroog wax na ko conseil des ministres, nee na ñu bëri liggéeyuñu te liggéey leen. Ku bëgg a toog sa poste, ku bëgg a continuer liggéey, foo nga liggéey normal, nga respecté ko, nga teg ko ci yoon. Te ñun nga xam ni Sonko la ñuy topp, moom la ñuy topp tey, moo leen topp démb, moo leen topp suba ak ginnaaw suba, fii ba yowmal kiyaam Sonko la ñuy topp. Wasalaam.